Li mooy fenugrec bio, mooy fenugrec bi nga xam ne conservation bi fii lay nekk. Nee na leen lii mooy fenugrec bio, loo gis am na bio. Fenugrec bio ngi nii. Nee naa la soo ko bëggee jëfandikoo, da ngay jël, mën nga jël demi cuillère ak café rasé nii. Bi boo ko amee, moom ngay jël def ko fii. Gis nga, soo ko defee fii, tu as vu, moo nekk nii. Soo ko defee fii nga teg nii nga koy def nii, def ko, yëngal ko, yëngal ko, yëngal ko. Gis nga, soo ko defee nii ba pare, gis ngeen ni ñu ko def nii. Soo ko yëngalee nii nga koy def, yëngal ko ba pare, après nga daal di ko teg, bàyyi ko. Gis ngeen bio bi, soo ko defaree du am ay boule. Gis nga bio naturel bi, soo ko defaree ba pare du am boule, du am lenn lu nekk ci kaw di flotter wala di mel ni comme cere. Nii lay mel naturel. Soo ko defee nii nag, après nga bàyyi ko. Gis ngeen moo nekk nii. Da nga koy bàyyi benn 30 minutes. Ok, soo ko bàyyi benn 30 minutes, après nag moom mooy indi, moom moo lay wan nga daal di ko mën ko jëfandikoo. Di leen wax ne fenugrec, ñu ko dee wax ulba, njariñam bi dafa bari lool, ndax dafa di garab goo xam ni la ca nekk ci ay principe actif dafa bari, la ca nekk ci ay vertu curative bari. Muy meññeef goo xam ni daanaka dafay dimbali nit ci lu bari, ci wàllu diabète, dafay dimbali nit ki ci wàllu hypertension, dina dimbali nit ci wàllu xeetu feebar yoo xam ne dafay jëm ci wàllu der, dina dimbali nit ki ci yaram buy xasan, waaye dina dimbali nit ki may ko ay fer, ay vitamines, waaye dina dimbali nit ki daxal ko yenn xeetu feebar yi nga xam ne day ànd ak tooke. Waaye yemul foofu tamit, waaye dina dimbali nit ki tamit di ko lekkaloo, may ko forme, may ko volume ci yaramam, waaye may ko volume ci anam yi mu ko bëggee. Kon yow miy déglu ka seetaan ak déglu di ñu topp, del ko farataal di ko jëfandikoo, moom mi di ulba, muy fenugrec. Gis ngeen taat bi mu ngi commencé bàyyi, gis ngeen ko, gis ngeen ko suuf ci suuf nii, gis ngeen taat bi. Soo ko bàyyee fii ak ay 30 minutes day def pat. Donc léegi moo nekk nii. Donc mooy li ñu leen di wax rek, muy fenugrec ulba, njariñ bi yaatu lool. Xam naa dañ leen di bàyyi ba ci kanam fii ak ay quelques simili, ñu daal di ñëwaat ci deuxième partie bi, wan leen la ñu defoon nan la mujjee. Jaa ngeen jëf. 77 244 98 05 mooy téléphone bi. Képp ku ko bëgg ku ne rek mën nga daal.